Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaan alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci nit ku am solo. Ñoo ngi ñaan képp kuy déglu xikma tey bi ci jullit yépp, rawatina taalibe yi, ñu yaatal ko, tasaare ko, ndax ngëneel li gën a yaatu. Te it ñoo ngi ñaan ku ko def, yàlla na la suñu borom dolli ay ngëneel ci barkeb ngëneel yi ñuy waxtaanee. Xikma tey bi nag mi ngi jógee ci kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Muhammadin al Fadal radiallahu taala anhu. Di ndokkeel jullit yépp bala ñoo tàmbali ci weer wu tedd wi ñu nekk, waaye rawatina guddi gu tedd gi ñu jëm, muy Kazu Rajab. Ndax weer wi kat ci lu suñ borom woowoon ki ko gënal ci mbindeef yi, jox ko li ko gënal ci xeeti jaamu Yàlla yépp, yónni ko ko ci xeet wi ko gënal ci xeeti yonent yépp. Ci la wooyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko gënal ci mbindeef yi, jox ko julli mi ko gënal ci jaamu Yàlla yi, yónni ko ko ci xeet wi ko gënal ci xeet yépp, ndax moo ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kiñ ci waxtaane rek di borom ngëneel, Cheikh Mouhamadul Fadal, suñ borom defal ko ci ngëneel lu yaatu loo xam ne nii mbindeef yépp xaj nañ ci. Dama jëlale jullit ñi, rawatina taalibe yi. Cheikh Mouhamadul Fadal nag day koo xam ne nii léppam day alquran. Nit ki nga xam ne nii weer wi day weeru suñ borom tabaraka wa taala, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noon na rajab mooy weeru sun borom tabaraka wa taala, shahbaan mooy sama weer man yonent bi, ramadan mooy seen weer yéen jullit ñi. Moo tax Cheikh Mamadul Fadal boo ne ko kañ nga gane àdduna, danaa la laajal alquran. Nga ne ko foo ganee àdduna, mu ne la laajal alquran. Nga ne ko noo tudd, mu ne la laajal alquran. Nga ne ko foo dëkk, mu ne la laajal alquran. Nga ne ko looy liggéeyee, mu ne la laajal alquran. Kañ nga gane àdduna, mu ne laajal alquran, ndax alquran moo ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram, muy guddik 27 ci weeru rajab, muy Kazu Rajab. Foo ganee àdduna, mu ne wallahu yad'u ila daari salaam. Noo tudd, mu ne dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadli azim. Foo dëkk, mu ne allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnu maab. Loo liggéeyee, mu ne wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Man kat nekkiwuma fi lu dul yërmande yi mbindeef yi. Te sëñ Abdullah noon na képp koy wax naan dama ne mbooloo naan la xaa, nee na ñooña mursal nga ci ñoom. Kon Cheikh Mamadul Fadal ci ay jamonoom ba suñu jëm Yàlla tey, yërmande yi mbindeef yi la, mi ngi jariñ mbindeef yi. Waaye xikma bi ñuy jël ci moom tey day baat boo xam ne nii, wala baat yoo xam ne daf ñuy dolli pastéef, di ñu dolli doyloo Sëriñ Tuba ak dolli koo dénk sunu mbir te bañ koo jox dara dese lenn. A Cheikh Mamadul Fadal lu mu waxoon, dane woon: man kat defuma doom ju bëgg a doon baayam, duma taalibe bu bëgg a seexit. Ñu ne ko xanaa kon ab taalibe nga? Mu ne duma taalibe sax, man kay naa ne ci biir Sëriñ Tuba rek, naa ne ci moom rek. Loolu nag la ñuy wooyee alfanaa. Fanaa mooy jeex ci mbir ba nga xam ne yow existé total, maanaam nekkatoo, la nga jeex rek loolaa nekk. Mas naa wax Sëriñ Malick Bassine, sama maam nga xam ne xaritam la woon, ndax ak Cheikh Mamadou Fadal gane si na Sëriñ Malick Bassine 30 yoon ci ak dundam. Kon loolu woyofut. Noonu la ko bu amee lu may récc de mooy ba may wax ak ku tedd ki ca Jolof di jaayanteeg moom, sart ba ma ko tegal rek ne ko bëgg ngir ma am ci xarqul aada. Nee na bu amee lu may récc loolu lay récc, bu ma yëgoon du ma ko wax dara. Waaye loola it gis nga ba mu àggee ci alfanaaw yi tamit loola dafa daal di jeex. Te loolu mooy melo yi murid saadix, ndax Sëriñ Tuubaa kat ci xikma buñ demee day jàngale melo yi murid saadix bi nga xam ne nii ku ko def alfanaaw mi ngi ci yow. Te ñeenti mbir la, ba ci njëkk mooy bëgg sa sëriñ, bëgg sa sëriñ lool ba yemale woo ko dara. Te sëñ Cheikh Mamadou Fadal noonu na tuur ay ronkoñ ngir bëgg Sëñ Tuubaa de farata la, ne moom leen waxoon na loolu. Sëñ Tuubaa neen ba ca desit mooy sëb sëriñ fu ndigalam waddee rek nga for jëfee ji, te it bul def i'tiraad, maanaam di ko gaaral dara, di ko jox ndigal wala nga ko jox xalaat. Bu la digalee dara itam bul ne sëriñ bi da koo xamewutoon nii waaye nee moo gënoon a rafet wala moo gënoon a gaaw, loolu mooy salabul ixtiyaar, loolu lépp day dañ, nga doog a doon nag murid saadix. Moo tax mu ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nawamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi aysu warat, ila axir al abyat. Kon Cheikh Mamadou Fadal foofu la nekkoon ci ak saadixam. Te murid saadix yépp itam noonu lañ jëriñoo woon ci Sëriñ Tuubaa. Dañ ci jël kenn rek muy Sëriñ Dam Abdourahman Lo. Bi sëriñ bi dem ci liggéey ba ci Mbàkke Bari, bokk na ci lam def laataa muy dem, dajale ña fa nekkoon ñëpp, laaj leen xalaat. Ñu bari wax ko xalaat yu wuute, waaye sëñ Daam moom daa waxut. Ba mujj sëriñ bi ne ko: Abdourahman, yow xanaa da nga doon wax sa xalaat? Mu ne ko: man kat ku naan Yàlla nee na duma ko jox xalaat, defal li la Yàlla digal te digal ma. Moo tax ba sëriñ bi nekkee ci liggéey ba, mas na ko bind lettre boo xam daf caa bind ne: yow murid saadix bi nga xam ne nii dangaa jeex ci man ni ma jeexee ci Yàlla, ayyuhal muridu saadiq allazi fanaa fiya ka fanaa i fillah. Te Sëriñ Tuubaa loolu la bind ci xekma, nee na murid mooy koo xam ne nii moomul dara, dara moomu ko lu dul Yàlla. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'a. Daal ne bëgg doonu murid ba noppi ami bëgg-bëgg nag, loolu moom xameesu ko. Moom daal boo demee ba bëggutoo dara lu dul Yàlla, boobaa ab murid dëgg nga. Takunu muridan summa fiika iradatun, fa in lam turid shay'an fa anta muridu. Moo tax sëñ Bay Jaxate day wax ne sëriñ moo di koo xam ne ñàkkul dara, murid moo di koo xam ne bëggul dara. Defal ab sëriñ baa nga def ab murid, ku dul ab sëriñ doo murid, doo dara. Sëñ Tuubaa itam daana wax ne ku ma jox sa lépp ma téyel la sa lépp, defaral la ko, dencal la ko fa yàqu eggut. Ku ma jox dara denc la ca des, ma defaral la la nga ma jox, maandu ci la nga ma joxut. Moo tax sëñ Musaa Ka daana ko wéy sax, te loolu waxi sëñ Tuubaa la. Nee na sëñ Tuubaa daana wax ne kat ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ak pay, yéen murid yi fi zaman. Ku ne ci bopp ñu balaak sa bopp, dunya wa uxraa nga fareek sa yépp. Benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani. Ku ne ci man, ma ne ci moom te yor ko aduna ak laaxira, faf defar ko, ràmm ko, sàmm ko ba xëy jofal ko, jëbal ko njool màkk mu faf dëkkoo ko. Ku ne ci man ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooya, sama baatin delsi. Ku ne fi man ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu, sama baatin delsi. Mas na maa dégg ci sëriñ Moustapha am sëriñ Abdul Xaadir, yàlla na ko Yàlla dolli aw fan, may ko ak wér, mu ne sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa mas a ñëw ci sëriñ Saalix, daal ne ko damaa bëgg ñu ànd siyaara ji tey ku baax ki, muy barabu sëriñ Tuubaa. Nee na loolu sax jamonoy sëñ Fàllu la woon. Daal ne ko nag maa ngi lay xamal nag tey bu ñu demee ca barab ba, luñ mën a ñaan danañ ko am. Sëriñ Saalix daal di jóg topp ci gannaawam, sëñ Abdul Ahad jiitu mu topp ci. Bañ àggee ca barab ba, Cheikh Abdul Ahad daal di toog, sëñ Saalix toog ci gannaawam. Ñu yàgg fa lool nag, sëñ Abdul Ahad ñaan fa ñaan gu bari, ñaan gu yàgg. Bañ génne mu ne ko: waa sëñ Saalix, loo ñaan nag? Mu ne ko: man de Mbàkke benn baat ñaanuma ko. Mu ne ko: lu tax? Mu ne ko: maa ngi ci sa biir. Da ngay seet googu boobu pësteef. Kon ñooñu ñu mataroy lañ ci li ñuy wax alfanaaw ak doyloo sëriñ Tuubaa ak topp seen kilifa, ndax ñoom kenn ku ci nekk bu gisee ka ca des, bu gisee kilifaam day du ko wuutale ak sëriñ Tuubaa. Yàlla it suñu borom mas na maa defal tawfiq ak Cheikh Mouhamad al Mourtada radiyallahu anhu di ma nettali avion bu mu duggee woon Cameroun jëm Côte d'Ivoire, ba mu yéegee ba ci kaw avion ba am ayib, bañ xam ko ba waa équipage bi ñëpp xaw caa tiit, te it boobu ma nga ca woon. Waaye nee na Yàlla def sutura, ñu waaj a fexe ba avion bi daal dellusiwaat ci avion ci aéroport ba mu décollé woon, daal di dalaat. Waaye nee na bu lay nettali tubaab bi nañ doon génnee, bu koy wax day jël kaala ga ndeysaan daal di taf ca gémmiñ gi daal di ree.
Ma ne ko: "Ah, man de Mbàkke, bu ma ci nekkoon du ma tiit, ndax xam naa ne foo nekk jàmm rek moo fay nekk." Mu daal ne: "Waaw, sàllaaw, suñu borom de dara jëfewu ko." Ma ne ko: "Man de ba may ànd ak yow di dem Gabon 2002, booba laa njëkk a yéeg ci avion, waaye nekk ga nga ci nekk tax na ba may yéeg dama ne bismillahi rek dugg toog, ñaanuma léemuwuma, te it noonu la amee woon. Waaye ba nga ñu bàyyee Gabon jëm Afrique du Sud, ba may ñibbi si Dakar, nga xam ne damaa dugg ci avion boo xam ne nekkoo ca, lu ma mokkaloon rek tari naa ko." Wallaahi, mu jël kaala ga mu def ko ay ree lool. Kon nag ñoom nañ leen roy ci pas-pas, nañ leen roy ci pësteef, nañ leen roy ci doyloo Serigne Touba, nañ leen roy ci jox Serigne Touba sunu lépp. Serigne Touba nag noonu na jamono danañ àgg foo xam ne nii kat lu bari ci taalibe yi danañ ma gëm waaye duñ ma wóolu, te wóolu gi ñu wóolu Serigne Touba nag moo ñu ci jariñ. Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñoom ñëpp noonu lañ meloon, noonu lañ wóoloo woon Serigne Touba ak murid saarix yam yar. Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa waxoon ne: "Man de bu ma téye woon kaasub café ba mu wóor ma ne lii café la, li Serigne Touba wax te gisaguma ko moom laa gën a gëm." Cheikh Salih radiallahu anhu ci ak mujjam dafa waxoon ne: "Man de li Serigne Touba bind, li ma ci gisagun ak li ma gisagut laa yemale, lépp xam naa ne dana am." Cheikh Abdul Qadir radiallahu anhu mas naa toog ñu koy siyaare, Serigne Moustapha si di ko jàngal xasida ak Mafatihul Jinaan. Am ku ñëw di ñaanlu ci tawat ju ko dal. Sëñ Abdou Khadir ne ko: "Andi ndox ñu ñaanal la ci." Ba mu wutee biteelu ndax ba mu ko naan jëyi, Sëñ Abdou Khadir tombeek Sëñ Moustapha di jàng "Allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari". Sëñ Abdou Khadir ne ko: "Am, Sëñ Tuubaa saafara na ko." Kon ñooñu foofu lañ nekkoon. Ñu nit nañ leen jéem a roy ci doyloo Sëriñ Tuubaa, ci wóolu Sëñ Tuubaa ak ci jox Sëñ Tuubaa sunu lépp te bañ koo jox dara dese dara. Kon ñoo ngi ñaan ñi màggali ñëpp fi fa waay mën a jëm rek ci Sénégal ak furut Sénégal, ndax Kazu Rajab daj na àdduna. Sun borom teg la ci yoonu jàmm, nga am yéene yi jariñu ji, sun borom andiwaat la ci jàmm te nga tibb ca ngëneele lu kawe sa njort lu la ëpp. Maa ngi ciy sàkku itam yéen ñëpp ngeen ñaanal ma wér ak gudd fan ak jàmm ak xéewal yu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa te dajeeg ngërëmam ci barke Cheikh Mamadou Fadal.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.